Kay ñaan cekk Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca pënd ba wureegul diggante Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara, jëwriñ gu ñu dénk wàllu tàggat yaram ci Sénégal. Yëgle kaay groupe média benn diggante ñaari gaay kay comme bëri bëkk mbaam lii, ndaxte nee na Yankhoba Diattara démb mu ngi woon kër Idrissa Seck ngir jébbal ko démission ginnaaw bu ñu tekkee ndombal tànkam ci poste deuxième vice président bu réew mi. Waaye loolu njiital Conseil économique, social, environnemental Idrissa Seck da ko lànk, ndaxte àndu ci mukk laa lay wax ni. Te ginnaaw seen ndaje niki démb, moom jëwriñ gi di Yankhoba Diattara tollanti na loyauté ak fidélité am jëm ci njiital parti réew mi Idrissa Seck. Yëgle kaay groupe média bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, njiitu réew mi Macky Sall niki tey ji 4 waxtu ci ngoon dina daje njiitu parti réew mi Idrissa Seck, te ndaje boobu nag umpul mukk njiital Conseil économique, social, environnemental. La Tribune, Yankhoba Diattara kay dem ma ngoon kër baayam ji Idrissa Seck ngir présenté ko démission, waaye daal Idrissa Seck loolu da ko bañ, ndaxte Yankhoba Diattara nee na ginnaaw bi ñu tekkee ndomba tànkam ci poste deuxième vice président bu réew mi, li war lépp mooy mu jël lépp jébalal ko Idrissa Seck. Loolu la def niki démb, waaye daal Idrissa Seck àndul mukk ci tekki ndomba tànkam. Les Échos, Yankhoba Diattara kay démb daa sukk jébalu ci kanamu Idrissa Seck, njiital parti réew mi. Loolu nag moo suub di jiixi jaxaw gu rëy njiital Conseil économique, social et environnemental. Vox Populi ne ginnaaw ay jàmm te réeroo amul, ñàkk waxtaan rek am, te ñaari gaay yi nag niki démb daal gindeeku nanu. L'évidence ne nga yëg nga ñàkk yëg, lu bësi di gën a dem, diggante Idé Macky di gën a sorianto. Le mandat ne tas daal mënta ñàkk mukk laa lay wax ni diggante Idrissa Seck ak njiitu réew mi Macky Sall. Walf Fadjri ne wure wi dox diggante Idé ak Macky dañu xam dëgg kan moo ci am ndam, waaye nag nga yëg nga ñàkk yëg, Yankhoba Diattara nag mooy joker bi, ndax moo waral coow li waxtu wi. Beneen coow gu xaajagul jeex te jolli ci réew mi mooy coow Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Laas ne avocat Ousmane Sonko yi démb nag dañoo gonte janaw tasul xabaar yi, yebbi seen dëgg dëgg laa lay wax ni ci kaw procureur ak Mame Mbaye Niang, ndaxte gars yi nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg mooy seen waa ji di seen client bi di Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection présidentielle ñu dëgg ma ci 2024 gi. Problème yaa ngi démarré de. Sur Quotidien coow Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang kay ci prolongation dëgg la ñu nekk, ndax coow li xaajagul jeex déedéet. Te avocat Ousmane Sonko yi nag fësal nañ seen njàkkare dëgg laa lay wax ni, ndaxte gars yi nee nañu bukki yu maatoon Khalifa Sall mooy yor seen waa ji Ousmane Sonko, te nag loolu daal lu ñu nangu mukk muy dal ci kawam laa lay wax nii. Ba tax avocat yi démb yàq nañ lu mel ni xeme procureur ak Mame Mbaye Niang ginnaaw seen appel gi ñu def jëm ci coow Prodac gi jolli ci réew mi. Vox Populi ne déggoo ma de, avocat Ousmane Sonko yi fa Khalifa Sall jaaroon dañuy bañ seen waa ji jaar. Looloo tax démb ci seen jàkkaarloo tasul xabaar ñu yebbi seen dëgg ba mu jeex takk, ndaxte maître Bamba Cissé, avocat Ousmane Sonko, nee na li war dëgg mooy gars yi bañ a jëfandikoo justice ngir gàllankoor bokk benn candidat ci élection présidentielle ñu dëgg ma ci 2024 gi, ndaxte gars yi nee nañu gaaw te dëgg la ñu nemmeeku ci appel bi, te li war dëgg mooy foo ñu tënku ba noppi respecté calendrier judiciaire bi. Bés bi la journée, avocat Ousmane Sonko kay nee nañ seen baat ci kaw, ndax li ñuy wax dafa leer nañ, ndaxte nee nañu gàllankoor bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle ñu dëgg ma moo laaxatu ci appel procureur ak Mame Mbaye Niang. Les Échos ne en tout cas Mame Mbaye Niang kay ma ngay heurtel dëgg njiital Pastef Ousmane Sonko, ndaxte moom jëwriñ gu ñu dénk wàllu tourisme ak loisir ci Sénégal nee na ma ngay sàkk koppar yi nga xam ne tribunal teg na ko ci Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee daal waa ji jox ko ko, ndax 200 millions yi lay sàkku du mu gën a gaawee moom Mame Mbaye Niang. Ba tax yebal na suyee kër Ousmane Sonko di sàkku ci njël Pastef bu fay ko kopparam yi. Te moom Mame Mbaye Niang, jëwriñ gu ñu dénk wàllu tourisme ci Sénégal, envoyé na démb Ousmane Sonko signification jugement bi. Lii Les Échos ne benn couple ngir takk ripp ci coow Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, te couple bi ku jigéen ki avocat Ousmane Sonko la, ku jigéen ki di soxna si avocat Mame Mbaye Niang la. Les Échos ne en tout cas avocat Ousmane Sonko ne ñu koy avertir dëgg laa lay wax nii, ndaxte gars yi nee nañu procureur na ci mission la nekk, te mission dëgg mooy gàllankoor bokk Ousmane Sonko ci élection 2024 yi. Waaye gars yi nee nañu seen baat ci kaw, ndax loolu bu anto na leen leer nag loolu mooy taal réew mi laa lay wax nii, ndaxte nee na loolu moo nar a sóobu réew mi ci fitna gu métti laa lay wax. Ndaxte maître Bamba Cissé ak i gaayam nag nee nañu ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu dëgmal loolu comprimé la goo xam ne kenn mënu koo wanaasu. La Tribune démb daal ndaw Cambérène yi jafal nañu dëkk ba, ndax dañoo wàcc mbedd yi, taal pneu yi, yënga-yëngal dëgg laa lay wax nii. Te li waral coow li lépp mooy tere gàddaay yi nga xam ne gars yi lépp lañ yàqate. Bés bi la journée, beneen coow a ngi jolli ci réew mi te ba tey ji daal boo sàggane fa mu jëm daal baaxul, di coowal nappkat yi doon reyante ci Sénégal, rawatina nappkatu Kayaar yi ak Mboro yi. Yëgle kaay bi ne procureur bu Thiès kaay ba dëgg ñaari gaal sóob na ci loxoom te ubbi na ci enquête ngir lépp jeex tàkk. Vox Populi ak Libération ne en tout cas ginnaaw coow li lépp jolli ci nappkat yi lóobu 10 nit waxtu ñu ngi ci loxo yoon, te jaraaf Youssou Ndoye ma ngay dox tànki jàmm diggante nappkat yi ngir jàmm rek sax fa, ndaxte moom jaraaf nee na coow li nag moo war a dàq laa lay wax ni jàmm ni ñooy ci biir réew mi. Critique ne conseil interministériel bi ñuy amal ci wàllu mbay mi ci Sénégal, premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ma ngay fixé dëgg orientation bu état bu Sénégal. Le regard ne premier ministre bu Sénégal kay nee na yokkute dëgg nag moo am ci wàllu mbay mi ci at yi ñu weesu ci Sénégal. L'info ne premier ministre bu Sénégal Amadou Ba nee na kay bëgg-bëggam dëgg mooy campagne agricole 2023 jàpp 2024 gi doon mbégte ci baykat yi, waaye tamit ndam lu rëy ci réew mi. Waaw, bés bi le jour, Enquête, Le Quotidien, Le Soleil, L'Observateur ak L'As ñoo nga ca général Mbaye Cissé mi nekk léegi CEMGA gu yees gi ci bopp réewum Sénégal. Ñoo nga ca général Mbaye Cissé mi nekk léegi CEMGA. Ñoo nga ca général Mbaye Cissé mi ñu fal léegi CEMGA. Enquête ne waaye kay sol na tenue bi lu toll ci 12 at. Le Quotidien ne Mbaye Cissé nag moo wutu Cheikh Wade ci bopp CEMGA gi, te moom Cheikh Wade moo nekk officier bi gën a gradé ci l'armée bu Sénégal. L'As ñëwaat ak ñun ci parcours am moom CEMGA gu yees gi di Mbaye Cissé ak fu mu jaar yëpp laa lay wax ni. L'Observateur ne CEMGA gu yees gi di Mbaye Cissé spécialiste artillerie la, défense ak sécurité.
Laas ne bindu ko ci liste électorale yi door na ni ki démb fépp ci Sénégal, te waxtu nag mboolum bërëb bi ñuy bindoon primo votant yi ñoo fa fees dell, te lii nag mooy indi tiitaange gu rëy ci nguur gi. La Tribune ne góorgóorlu yi ci réew mi ne la watuñu ba yandoor mukk laa lay wax, déedéet. Ginnaaw koor geek korite gi teru ci réew mi ak njëgu dund gu seer ba jéggi dayo, yëgle kaay bi ne borom kër yi kay nelawatuñu mukk, ndaxte njëgu ndawal gi lépp yokk, ndax yàpp xar, yàpp nag ba ci yàpp mbaam gi lépp yokk. Ñu ne déet na waaye suukar manqué ci marché bi, te lii nag moo nar a gàllankoor ngalax gi ci réew mi. Waa lii tamit jàmm la. Libération ne benn étudiante moo jugoon ci fête ci booru Almadi di ñibbi këram ci guddi gi, perte contrôle ci tali bi, mbëkk ay nit yu bëri ji taxawoon ci arrêt tata bi ngir xaar oto yi ngir ñu dox ci seen solo wala boog dem liggéey. Libération ne gën gaa néew 6 nit ñoo ci amee ay gaañu gaañu, te moom étudiante bi am na ci kenn koo xam ne da ko mbëkk mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.